Man Serigne Mor Diouf laa tudd, Touba ancien garage, jaaykatu pièce, ñu gën ma xam ci Mor Soudeur. Li ci ëpp mooy takk der yi bu ñu dem ci askan yi dañ ci demee ak ménage, te lu ci ëpp bu ñuy ñëw dañu am yéene bu ñu ñëwee lottal askan wi wala ñu sonal leen, te demewul noonu. Ñun defe naa bu ñu amee problème ñaari askan policiers yi bu ñu ñëwee ñun ñoo ñu war a aar, ñoo ñu war a mën a delloowaat ba ñu ànd ak suñu sago. Mais ñaari bu ñuy ñëw dañuy ñëw ak xoqatal ñu, forcé ñu, jaay ñu doole. Loolu moo indi menaces yi di am suñu diggante. Takk der il faut ñu yërëm askan wi te xam ne ci ñun la ñu bokk, parce que bu ñu wàccee ba sumeeku rek daanaka ay civil la ñuy doon comme ñoon. Kon bu ñu solee tenue yi bu ñu ñëwee war nañu mën a dawal yërmande te xam ne ñun ñëpp benn lañ, ay famille lañ, te ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg.
En général tamit lan moo koy waral?
Li koy waral mooy ñaari énervé bi da ciy bari, parce que askan wi itam dañu sonn. Non, civil yi ñoom dañu sonn, parce que itam da ngay liggéey ba bëgg a dee doo am. Nga gis koo xamante bi ci ay caaxaan la nekk di am ba pare bëgg a jël force am teg ko ci sa kaw. Loolu it bu nekkee ci ndaw ñi en général day indi xol bu tàng ba tax ne booy jëf doo xalaat, da ngay jëf ba pare soog a xalaat. Waaw, man sama gis-gis loolu la ci.
Man maa ngi tudd Cheikhouna Ngom, dëkk fii Touba Darou Manane.
Gis nañ ne askan wi ba tey ak takk der yi yenn saa yi fu ñu jógee jëm si ñoom pour war def intervention, ñu dikk léegi ñu jàpp ne jàmm moo fa war, mais dañu mujj ay moo fay sooxe. Naka la ñuy def ba loolu dañ ak lan moo ko faral di ko indi?
Waaw, li koy indi bokk na ca moom it ba tey li ko war a bari na, waaye fekkee ni ñoom ñi nekk ay takk der da leen di liggéeyloo, d'accord, dañu jox ordre dañuy def nangam, kon dañuy war def ordre joxe ordre booba. Waaye takk der bokk na ci liggéeyam bu dikkee ci nit am lu mu bëgg mu bañ koo jëfandikoo ci doole wala jàpp ne lim nekk ci am de loi moo tax muy jëfe noonu. Day xam ne kii mu jëm nit la comme moom, xëy na mën a jàng lim jàng, xam lim xam, mais nag takk der takk der la, ku def formation ak ku deful bokkul. Waaye bu dikkee mu def intervention ci xel ak dal ak xalaat, xam ne ki mu jëm nit la comme moom, mais ñoom nekkuñu suñu ay noon, déedéet, nekkuñu suñu ay noon de. Loolu seen liggéey la, lii suñu liggéey la. Waaye lu ñu soxla ba ñëw ci ñun bu dikkee buñ ko bëggee jël ñun ñu lànk, xëy na ak ñàkk xam la. Léegi ñàkk xam na waral lool. Bu dikkee nañu waxtaan ak nit ñi, waxtaan ñoom, expliquer leen li tax lii war a am ak li tax di bëgg a am, nit ña comprendre. Bu naree indi musiba wala ay ndax ay du yoon ci bopp borom, mën nañu war a mën nañu mën a reculer waat pour man dem seetaa beneen situation buy gën a daal boo xam si du indi benn problème pour li ñu bëgg mën a nekk. Voilà, nit ñi dañoo neexut a àtte ndax nit ñi dinañ tooñ, ñoom takk der yi dinañ tooñ. Nit ñi la ñuy tooñee mooy li ma wax ñàkk xam gi. Mën nañoo nekk ci lu dëgg jàpp ni dëgg la, ñu xëccoo kook ñoom, ñoo ñoo xam ci dëgg la nekk ñu forcé. Comprendre nga? Ñoom it des fois ñu dox leen ci loo xam si xam naa ni li leen doxloo du nekk dëgg, waaye ki leen koy doxloo dana ko teg foo xam si duñ ko ñàkk a bañ a dox ba tax ñu doxee ko. Waaw, kon tooñ bi la fii def yëpp kon. Waaye léegi nit ñi dina leen di wax li xew. Xam nga affaire de communication moom moo indi problème. Nit ki boo ko waxut maam li ngay wut ak li nga bëgg, mën naa bañ a xam li muy dund ak yow. Mais am na lu dikkee ci moom, ñu bari jàpp na ni maanaam force de l'ordre wala nitu loi fu mu la fekk rek dafa war a imposer comme lu ko neex, te du noonu. Nit ki dafa am droit am loo xam si daf ko moom, am lu mu bokk, am lu ñu ko moomal. Ñoom la bu ñu ko xamee rek dana mën a dund. Nit ñi defuñu leen ay noonu, ah du ñu ay noonu de, loolu seen liggéey la. Mais buy ñëwti ci nit ñi nañ xam ne dañooy ñëw pour am indi jàmm, am lu ñu war a dox. Comprendre nga? Ay am de loi lañ, mais du question que daa am lu ñu bëgg rek par la force loolu day am ci nit ñi. Bu nit ñi lànkee nag histoire day am.
Naka la ñuy def tey loolu jàmm jooju man di dox diggante askan bi ak homme de tenue ba xam ne loolu day dina jóg seen diggante?
Waaw, loolu du jóge ci, waaw, du jóge ci homme de tenue. Xam fu muy jógee? Ca kaw lay jóge.
Ca kaw.
Ndax nee naa la dañ leen di liggéeyloo, ñi leen jox ordre fa lay jógee. Su ma la wax tey jii bëgguma citer, mais dama naan la président de la république, parce que moo jiite ñëpp, dara mënta xew te xamu ko. Kam tegaat ci mbirum de force de armée wala ministre de l'intérieur wala ministre affaire armée yi ñaangam ay am de loi yi, kooka maam moo war de bu dee yónnee ci lenn lu mel noona mu yónnee fi ci kaw, ñu dem fa ci dal ak teey ak jàmm. Mais ni ko toog fii nga am la fa bëgg a jël si dikk comme voulez wu comme ça, comme ku jël ci guerre, comme jël ci combat ci même réew mi, ci même nit ñi. Ah, loolu bu dikkee da yaakaar da ngay xeex si rek.
Manifestation yi.
Mooy indi manifestation yi comme ça. Nit ki boo ko forcé mu lànk, nga ne ko doo ko def, mu la dinaa ko def, ngeen puusante. Manifestation bi nit ki baatam la am, daf laa faran comme ay carte carte moo la fi mën a jële. Li ko naqar daf ko mën a dox di ko wax rek, mais jërul tere. Waaw, manifestation saa bu amee, bu ne woon tey man damaa mer am lu may faj, loolu moo ma ñor. Day am ko am si meran na bu yàgg la neen. Exemple lii xew barki démb, am na ñooñ mën nañoo bañ a faral sax ki ñu bëgg na jëli, waaye yor nañ si merum bopp moo xam ne xamuñu nan lañ koy def, te loolu lañ koy dugal. Bu dee ki bëgg a yàq di dikk di yàq fi ne ko doon yàq fi mu toll nii di yàq yàq fii fi jàmbur, mën na bañ a nekk sax ki jógoon pour défendre kooku pour mu bañ a dem.
Ku nekk dafa am lu ko naqari mu yor ko ci boppam, mais du xam nan la koy manifester ak fan la koy doxale. Bu gisee xasee gis ku jóg di yàq nag, léegi day ànd moom di yàq rek. Am na ci ñooñ bu ñu dee 100, am ñooñ bu leen tegoon tey di leen woteloo, mën nañoo bañ a woteel sa waay sax, d'accord, waaye daa am lu leen naqari laneen loo xam ne si xamuñ nu ñu koy def.
Maa ngi tudd Modou Fall, dëkk Touba, di liggéey fii ci ancien garage. Fekkente ne bii bu njëkk, man ci li may rappelu mooy foo mas a yóbbu lu mbooloo bari bari, boo fa yóbboo benn semi rek mu réglé lépp. Léegi si maanaam na 20 personnes taxaw nga indi camion semi duñ ko fale. Li waral loolu mooy ñoom dignité man aman ak ngor gan aman ak lan daan dundee dañ koo bàyyi. Gis nga nit buy dunda ger di dunda neexal la muy dunda du ko doy. Cooli cooli loolu la.
Ban solution lañ mën a def ba loolu mën fi jóge?
Solution bi ñuy def mooy kenn ku nekk la nga moom ñu jox la ko, la nga moom nga ñu jox la ko, nga xam sa droit, xam sa loi, xam ne ñun policiers yi fi nekk, ñun ñii tey ñoo seen noble, parce que bu guerre amoon ñoom ñooy dem ba jeex ñu door a ràngaasu. Kon ñoom nan nu respecté, jox nu suñ cër, jox ñu leen moom, ñun ñu respecté leen, xam ne ñoom ñun ñoom la lay aar. Waaye nag su fekkee dañ maa gis bëgg maa jàppee comme mala, man damay bañ, keneen bañ, keneen bañ, te ku la ci jàpp yóbbu la ci ruq, soo ko joxee dara mu bala. Kon kooku doo ko mën a respecté. Nit ki bu dee dundee ñaqam kenn kenn du ko yab, waaye bu dee dundee ger kenn du ko respecté. Man wóolu naa sama njiit, man Macky Sall laa àndal, wóolu naa ko. Waaye nag problème bii am muy problème mu Sonko bi, neen ko doxalee ànduma ci. Laal kay Sonko opposition la ne, suñ ko bëggee jàpp wala ñu bëgg ko yóbbu, jamonoy couvre-feu la ne, nan bàyyi ba heure couvre-feu ñu convoqué ko mu ñëw, moo gën coow li am ñuy taal fii ay oto di yàq. Parce que dëkk bi am na ay sàcc yoo xam ne depuis couvre-feu ba léegi mun noo sàcc, am na yàqkat yoo xam ne depuis kii ba léegi mun noo def leen affaire bi, ci leen di profité def lu ñu bëgg a def.
La Ahmadou Lo.
Tamit en général homme de tenue ak askan wi en général, fu ñu dem intervention dañuy ñëw fekk en général pour jàmm tax leen jóg, mais jàmm jooju moo day mujj si ay lan moo ko waral ak lan ñuy def ba loolu dañ?
Waaw, non, xañ na boo gisee loolu daanaka lu yàgg la ci Sénégal, ndaxte booy xool homme de tenue yi, souvent bu ñu masaan di ñëw fenn, li ñuy njëkk a def mooy nañ fexe ba napp askan wi. Te ñoom dañuy fàtte ne dañ leen a jox suñu alal pour ñu ñuy sécuriser. Yow léegi ki nga war a aar waroo koo xëpp, waroo koo napp, da nga war a fexe ba mu ñeme la, puisque ñoom dañoo dox seen digganteeg liñ mënul dara. Donc des fois da ngay dem sa benn brigade di am looy laaj, mais dañ lay yuuxu. Loolu du dëgg, du yoon. Ñoom itam dañ leen wax ne la nañ xam ne ñun ak askan wi, ñoom ñun ak ñoom benn lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk fi ñuy yeewoo. Donc sol tenue dafay nekk respect boo xam ne dañ leen ko war a delloo, mais ñoom itam nañ respecté citoyen, xam ne kat tenue bi ñoo leen ko solal, mais bu mu tax tak saa bu ñu solee tenue di napp askan wi. Moo waral fu ñu dem souvent li ñuy njëkk a def mooy jaay doole, te nit moom boo koy sës bu yàggee day taxaw. Loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax.
Kon sooxe bi fan la?
Non, bokk na si ñoom, ndax souvent ñoom dañoo loolu dañ ko temps colonial lañ ko tàmmee ba fi mu ne nii. Depuis mu fa mu takk der fu mu masaan a ñëw, nit ñi dañuy daw làqatu ju. Léegi na loolu mi ngi wàññeeku, mi ngi wàññeeku. Xëy na peut-être luñ gën di dem, esprit di gën a yokku, nit ñi dem ba xam ne ñi ak ñoom benn lañ, dañuy dimbali ñu leen di dimbali.
Nan leen di moom saafara?
Saafara yi mooy ñoom ñu xam lan li fi ñu leen teg mooy lan, ñoom ñu xam lan mooy seen rôle, askan wi tamit xam lan mooy seen rôle. Citoyen dañoo xam ne takk der yi ñoom ñoo ñuy aar, ñoom ñooy sunu kaaraange, ñoom ñoo ñuy assuré si lépp luñ mënut, ñoom ñoo ñu koy kéel. Mais nag nañ leen jox ñoom seen cër, ñoom itam ñu delloo askan wi seen cër. Buñ ku nekk joxe sa morom cër rek, jàmm nañ mooy.